Baye Fall. Est-ce que le paradis est prêt à accueillir ces gens?
Ay nit woote woo fi ne ay jullit lañ, duñu julli, duñu jaamu Yàlla, te buñ dee dañuy dem àjjana.
Voyons voir selon le Coran et la Sunna si c'est possible.
Ku dul julli yéefar nga, ku dul julli safara nga jëm. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Yaakaar naa répétition lay doon, wax nañ ko waxaat. Yàlla moo wax ci Alquran, xool waa safara ne leen: maa salakakum fii saqar? Lan moo lay yóbbee safara? Qaalu, ñu ne: lam naku minal musallin, daawuñu julli. Loolu benn la. Ñaareel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bayna rajuli wal kufri tarku salaa. Yonent bi nee na diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Ñaar. Ñetteel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al ahdu allazi baynana wa baynakum salaa, fa man tarakaha faqad kafar. Yonent bi nee na kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Ñetteel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: as-salaatu imaadu diin, julli mooy fondement wu diine. Waaw, comme diine fondement bi boo ko màbbee yéefar nga. Ñetteel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: awwalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam luy njëkk a atte yawmal qiyaama moom mooy julli. Saxaaba yëpp dëppoo ni ku bàyyi julli yéefar nga. Julli ñëpp ñoo dëppoo ni ku bàyyi julli yéefar nga, amul ku ci wuute.